Kashiful Elbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet, ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you.
اللهم صل على سيدنا.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad ibn Abdullah. Mbokku internet yi nga xamante ne ñoom ñooy suivre suñu chaîne YouTube bi nga xamante ne mooy Kashiful Albas TV, ñu ngi ñëwaat tey ci beneen numéro bi nga xamante ne émission bu mag boobu nga xamante ne ñu ngi ko tuddee ngëneelu tarixa Tijaan, tarixa bi nga xamante ne nii Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu moo ñu ko indil, muy sëriñ bu mag bi nga xamante ne moom la ñuy jëlalee ci maamam ji di Mawlaana Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ki ñuy dalal, buñ ko présenté rek doy nañu xam ne kàngam la ci kàngami Seexu Tidiane yi, macha Allah, muy Seydi Cheikh Mamoud Deme at Tidiane, waaye man dama ciy teg at Tidiane, Tidiane Barhama. Seydi Cheikh Mamoud Deme, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, di wax ne ñu ngi bëgg nga joxe sa présentation ci émission bi.
Alhamdulilah, ñu ngi lay fay nuyu, Cheikh Mouhamed, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, di ñaan Yàlla ngir mandam wàcc ci xalifaam Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar waa Kashiful Albas TV, dalee ko ci yow mi nga xam ne yaa présenté émission bi, di Sidi Mouhamed Bari, ak sa turando Sidi Mouhamed Sow, ak caméraman bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu déglu. Yaakaar naa présentation bi moom wax nga ko, kii moom kenn la ci soppe Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, kenn la ci mbokk taalibe yi, ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ci buntu Mawlana Cheikh Assane Deme, ci buntu Mawlana Seydi Baye Mouhamed Dramé, ci buntu Seydi Mawlaya Cheikh Ousmane Dieng radiallahu anhu. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen wax bismillah.
Alhamdulilah, Seydi Mamoud Deme at Tidiane, Tidiane Barhama, dégg nañ sa nuyoo bi, macha Allah. Suñu première question rek, comme ni ñuy waxee, émission bi mu ngi tudd ngëneelu tarixa Tidiane. Tey su ma la newoon nga présentel ma wala nga portelel ma Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, lan nga may wax?
Alhamdulilah, laaj bi am na solo, macha Allah. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, bu fekkee ne dañ koy présenté ci benn kaddu, man damay wax ne rek mooy jëmmi ngëneel, mooy jëmmi njëriñ. Lit balaa muy nekk jëmmi njëriñ, ala kulli xaalin fokk nga indi li jëriñ nit ñi, fokk nga wone li jëriñ nit ñi, waaye tamit fokk nga xamle li nga xam ne loolu mooy jëriñ nit ñi. Te moom Seydi Tidiane radiallahu anhu, mboolem melo yu sell yi, mboolem jëf yu sell yi, jàng nañ ko ci moom, waaye tamit jàng nañ ko ci ñi nga xam ne nekkoon nañ ci wetam, mooy ñenn ci ñi nga xam ne mun nañ tudd seen tur, ku mel ni Seydi Ali Harazim Barada, ku mel ni Seydi Aline Tamasini, ku mel ni Seydi Ibrahima Riyahi, ku mel ni Seydi Mohamed bun Abil Nasri al Alawi, ku mel ni Seydi Mohamed bun Mishri, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp ay kàngam lañ. Kenn koo ci tudd rek da nga gis ne kii doy na rek ñu topp ko, ndax buñ ko dénkoon àdduna da nga gis ne mun na ko téye. Kon ñu war a yéemu ci ki nga xam ne kooku moo leen jiite, te kooku mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Kon loolu mun nañu wax ne jëmm jooju, ala kulli xaalin, bu fekkee ne mun na yar ay kàngaam ñu mel ni ñi ma lim ni ak ñeneen ñu mel ni ñoom, wax dëgg Yàlla loolu rek doyoon na présentation bu gàtt ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jëmmi njëriñ la, waaye tamit jëmmi ngëneel la ci mboolem fànn yi.
Alhamdulilah, si présentation bu am solo boobu nga xamante ne résumé nga ñu Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu ci ñi mu yar, ci kàngam yooyu nga xamante ne yar na leen. Waaye da cee am koo xamante ne turam dafay mel ne moo gën a fës ci kàngamu Seexu Tijaan yi, muy Alioune Harazimi. Tey bu ñu la doon laaj ci Alioune Harazimi, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Seydi Ali Harazim Barada jëmm la ji nga xam ne ku Yàlla jagleel ay cër yu kawe la, nekkoon kenn ci ñi nga xam ne ñi jego Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, nekk ki nga xam ne tamit bokk na si ñi jiitu ci moom. Ndax moom Seydi Tidiane radiallahu anhu, jamono bi mu bàyyeekoo Tilmisaan mu bëgg dem aji ji Makk, dafa jaar Tunisie.
Mu bàyyeekoo Tunisie, mu dem Égypte, ci Égypte ci Seydi Mahmoud Kurdi mi nga xam ne cosaanam Irak la. Ñu ngi koy wooyee Mahmoud Ben Yazid Kurdi Kurani Iraqi. Moom moo nekkoon foofu noonu, nekkoon ci tarixa xalwatiya. Moom moo njëkk a jox ijaaza Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci tarixa xalwatiya. Waaye nag am na ñuy wax ne moom Seydi Tidiane njëkkoon na ko jël ci keneen ku dul Sidi Mahmoud. Waaye nag gëstu yi daal may nañu ñun ci ijaaza yi mu njëkk a jot ci tarixa xalwatiya, Sidi Mahmoud Kurdi moom moo ko jox. Te benn boobu rek laa ci xam man. Daanaka boo demee si Jawaahir Almaani indi na ko. Bi mu nekkee foofu noonu moom Seydi Tidiane, ci ginnaaw gi, ginnaaw loolu mu dem aji Makka ñëwaat. Waaye ijaaza bi dafa dem aji Makka ba pare, Sidi Mahmoud jox ko, bi mu koy yeewi mu delluwaat Tunisie. Ndax nee naa la Tilmisaan la bàyyee ko woon, mu dem Tunisie, mu jógee Tunisie mu ñëw Égypte, mu taggu Sidi Mahmoud, mu nekk ak moom foofu noonu. Xam naa ne dañuy tënk rek. Ci ginnaaw gi mu bàyyee ko foofu, mu dem Makkatal Mukarram. Foofu la gisante Sidi Ahmad bun Abdallah al Hindi, mu jëflante ak moom jëflante bu rafet ak ay mbir yu kawe. Ginnaaw gi mu dem Medinatu Munawwara, mu gisante fa ak Seydi Abdul Karim Samaan noonu ak li fa jot a xew ci ay ngëneel. Mu bàyyee ko foofu, mu delluwaat Égypte. Bi mu delluwaatee Égypte nag, Seydi Mahmoud ganale ko, kontaan ci moom ba nu mu ko joxee ijaaza boobu noonu ci tarixa xalwatiya, mu jiital ko. Ci at boobu noonu moom Seydi Tidiane mu delluwaat Tilmisaan. Bu mu delluwaatee Tilmisaan ci atab 1188, waaw, ndax moom diggante 1186 jàpp 1187 la demoon aji Makka. Bi mu bàyyee ko Makka ñëwaat foofu noonu ci Égypte 1188 ginnaaw gàddaay gi, mu gisante ak Sidi Mahmoud beneen yoon, mu yeewi ko, mu delluwaat Tilmisaan. Si jamono jooju nag foofu la dajeek Sidi Mohamed bun Mishri. Ñu ngi ñëw ci Seydi Ali Harazim Barada. Bi mu dajeek Seydi Mohamed bun Mishri, mu jox ko tariqa xalwatiya. Ci ginnaaw gi nag mu nekk fa ba atab 1191 ginnaaw gàddaay gi. Si noonu moom Seydi Tidiane mu bëgg a dem ziyaara Rawda Moulay Idris ca Faas. Mu bàyyeekoo foofu noonu Tilmisaan, mu dem diwaanu Maroc. Bu mu ñëwee ba frontière Maroc Algérie, mooy dëkk bu tudd Oujda. Oujda mu ngi nekk frontière Algérie Maroc, 14 kilomètres. Waaw, foofu la dajeek Seydi Ali Harazim Barada, mooy jëmm ji nga xam ne moom nga ñu laaj. Bi mu dajeek moom, ay mbir yu kawe xewoon na fa, ay mbir yu yéeme yi nga xam ne ala kulli xaalin gis nañ ko foofu noonu. Bokk na ci li ñu ci jàngatee rek mooy ñii Yàlla moo leen boole, lii ñii nekk nañu ay jëmm yi nga xam ne seen mbir yëpp dañ ko préparé. Nga gis ne moom jëmm ju sell la. Si jamono jooju noonu bi mu gisante ak Seydi Tidiane, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wax ko: "Ndax xammee nga ma?" Mu ne: "Déedéet." Mu ne: "Yow xammee woo ma, xam naa da nga ma fàtte, waaye war nga ma xammee." Seydi Ali Harazim Barada ne ko: "Xammee wu ma la de." Seydi Tidiane fàttali ko gént bi nga xam ne géntu na ko te am ay at yu bari. Si noonu Seydi Ali Harazim soog a fàttali ko nag li nga xam ne loolu moo xewoon ci gént bi, mu nangu, mu jaayante ak moom. Ci noonu ñoom ñaar ñu ànd, ñu dugg Faas ziyaara Rawda Moulay Idris. Loolu mooy ndaje bi nga xam ne ñoom ñaar njëkk nañ ko daje ci atab 1191 ginnaaw gàddaay gi. Waaw, loolu moo nekk ndaje boobu noonu. Amaa nag bu fekkee dañu war a waxtaanee Seydi Ali Harazim Barada, xam naa ne loolu temps bu gudd lay jël, waaye ànd ak nag ci liñ ci mën a tudd rek mooy jëmmala ji nga xam ne ku am ngërmande Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane la. Ndax Seydi Tidiane ci jëmmam wax na ne kenn du jot ci man dara ci ginnaaw Seydi Ali Harazim Barada, lu dul ci sama ginnaaw, ginnaaw Seydi Ali Harazim Barada, lu dul borom fayda bi feeñ. Waaw, dem na ba wax ne tamit kenn du sama xalifa ku dul Seydi Ali Harazim Barada. Waaw, mu waxaat ne ginnaaw man ak ginnaaw Seydi Ali Harazim Barada, keneen du jot dara si tarixa bi lu dul borom fayda bi feeñ. Kon loolu it ñu jàngee si ne borom fayda ba borom mbir la. Loolu xam naa ne beneen kii lay dund lay nekkaat bu ñu duggaatee ci foofu noonu. Nga gis ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne moom moo ñu xamal mboolem cër yi nga xam ne ak lu tuuti ci liñ ci xam ñun si suñu jëmm bopp yi, nga gis ne ci moom lañ ko jëlee, ndax moom mooy mëdët bi, moom moo ñu xamal kuy Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Kon ci gàttal, Seydi Ali Harazim Barada jëmm la ji nga xam ne ku am ngërmande sëriñam, jëmm la ji nga xam ne dëgg-dëgg mu ngi topp ndigal li nga xam ne sëriñam waxoon na ko, mooy Seydi Tidiane radiyallahu anhu.
Macha Allah, sang bi, loolu am na solo. Waaye dañuy ñëwaat rek laaj la, comme ni ñu waxee émission bi, ngëneelu tarixa bi. Waaye ñi lay laaj lan mooy secret tarixa tijaan ba ku ko jàpp rek mu gënal la lu dul moom, mbóot moom noonu, loolu lan la?
Waaw, alhamdulilah. Secret tarixa bi, man de boo ma ko laajee lenn laa lay wax.
Waaw, secret tarixa bi mooy mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Keneen nag mun na la wax leneen, mu fekk nag loolu it dëgg la, waaye man si sama jëmm ji, man ki ma laaj lan mooy secret tarixa bi, man dama lay wax ne bi si gën a kawe mooy mbëggeelu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ndax mboolem may ci bunt boobu noonu la ñuy bàyyeekoo. Waaw, ànd ak loolu nag nga gis ne dañuy ñëwaat ci wax bi nga xam ne Seydi Alioune Tamasini waxoon na ko. Dañ ko laajoon, ñu ne ko: yow mi nga xam ne yow yaay xalifa Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ndax moom la Seydi Tidiane dénkoon njaboot ji, dénk ko tarix bi, dénk ko mbooleem mbir yi nga xam ne mu ngi xew ci ginnaaw moom Seydi Tidiane. Nga gis ne biñ ko waxee, ñu ne ko: yow Seydi Alioune Tamasini, ñu ngi lay laaj lan nga ñuy dénk. Mu ne: maa ngi leen di dénk na ngeen góorgóorlu ci seen lawaasim yi, na ngeen fonk seen lawaasim yi. Kon nga jàngee si ne tamit lawaasim yi ci mbóot mi la bokk, mooy laazim, wazifa ak xadratul juma. Loolu ci mbóot yi la bokk, te loolu moo lay def tijaan ak nit ñi nañ ci bàyyi xel. Waaw, ginnaaw bi nga ko amee, mu ne nga bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mbëggeel bu dëggu. Waaw, mooy nga jàngee si ne mbëggeel ju dëggu tamit ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, loolu dafa nekk mbir mi nga xam ne kenn ku nekk rek war na ko mën a dénk boppam, waaye tamit di ko dénk moromam mi nga xam ne tijaan nga. Mu ne ñaar yi ginnaaw biñ ci wee, bu la neexee bul yokkati ci beneen per di war a wird leneen, ndax mbëggeel jooju noonu mun na la yéege ci bëgg Yàlla, mun na la yéege ci bëgg yonent bi salaay salaam, mun na la yéege ci mboolem maraati bi. Kon nga jàngee si ne sirru tarixa bi mooy lawaazim yi, waaye tamit mooy bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Loolu mooy secret bi ci man li ma ciy tudd.
Loolu leer na. Kon defe naa ne comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim waxee rek, mu ne Cheikhu Tidiane bëgg ko, loolu farata la. Kon ñaaxaat nga ñu ci bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Waaye ba tey rek dañuy gën a xuus rek ci waxtaan bi, ndax ki ñuy waxtaanee moo ni toll, ki ñuy waxtaanee moo ñu toll, ndax mooy barul awliyaa yi. Kon bu fekkee ne tey Cheikhu Tidiane la ñuy waxtaanee, ñi daje kàngam bi nga xamante ne ku ko xam xam na ko ci gëstu ci mbiru Cheikhu Tidiane, gëstu na ci, bind na ci ay téere. Loolu lépp ki ciy wax mu ngi ñëw ci kanam, dina ci wax ci gëstoom ak jaar-jaaram ak li nga xamante ne liggéey na ko ci tarixa Seexu Tijaan. Waaye tey si réew mi ñu nekk, moom Mawlaana Seexu Tijaan dafa am ki nga xamante ne xalifaam la, mu nekk fii ci réew mi ñu nekk di Sénégal, ñu gën ko xam ci Mawlaana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Keroog ba nga yëgee ne Cheikh Ibrahim taalibe Seexu Tijaan nga, loolu lan la def ci yow ak may yi ne ci Cheikh Ibrahim?
Waaw, alhamdulilah. Loolu li nga ci jàngatee rek mooy sëriñ bi ñu war a waxtaanee mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, dayoom ci Yàlla kenn xamu ko. Waaw, loolu rek lay jàngale, ndax sànq limal naa la ñenn ci ñi nekkoon ak moom, kenn koo ci jox mbiru aduna bi rek mun na ko téye. Ànd ak nag ñu tuddal la ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Kon nga xam ko ci xam-xamam, nga xam ko ci yitte ju kawe, nga xam ko ci yiw, nga xam ko ci mbaax, nga xam ko ci juddu ju rafet, juddu ju baax, nga xam ko ci mboolem mbir yi nga xam ne ay mbir yu yëkkati ko ci ndigal Yàlla yi mu nekk ci, mu tere li Yàlla tere. Loolu yëpp bu fekkee ne wax nañ la jëmm jooju Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane la doyloo, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mooy sëriñam. Kon ala kulli xaalin nga jànge si ne dëgg-dëgg kii nii ala kulli xaalin ku mu topp jëmm ju kawe la. Waaye nag loolu tamit sant Yàlla la ci ñun. Lu tax ma ne sant Yàlla la ci ñun? Ndax Mawlana Cheikh Ibrahim dafa nekk jëmm ji nga xam ne ala kulli xaalin man damay wax ne du liggéeyal Yàlla moo tax nga nekk taalibeem. Yàlla moo la koy jagleel rek. Bu fekkee wird yu bëri bëri na ñu xam ne amaana moom moo ñu ëpp fuuf lu ñuy wird. Bu fekkee ay sarax, bu fekkee ay julli ak yeneen ak yeneen, am na ñu ko ëpp fuuf. Kon ñun bu fekkee ne ñun ñu ngi ci keppaaru Cheikh Ibrahim, te am na ñeneen ñi xam ne ñu ngi ñu ëpp ci jaamu Yàlla yooyu noonu te nekkuñ ci, kon ñu jàngee si ne du suñu liggéey, du suñu ngóora, waaye Yàlla moom moo ñu ko jagle rek. Te loolu nekk sant Yàlla. Te loolu kenn ku nekk rek war na ci bàyyi xel, mu xam ne jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim jëmmi njëriñ la. Njëriñ bu fekkee ne da nga ko dajale nga def ko benn jëmm, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, ndax moom moo ñu xamal lu ñu xamutoon, moom moo muur yi lu ñu muuroon, moom moo tijji li ñu tëjoon, te kooku mooy Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Bu fekkee ne topp na Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, doy na rek yow nga ñëw topp Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, te fekk sax yow xamoo kan mooy Cheikhu Tidiane. Ginnaaw bi nga xamee Cheikh Ibrahim, nga gis ko mu topp Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, loolu rek doyoon na exemple bi nga xam ne yow war nga si sukkandiku topp Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Sànq limal naa la ku mel ni Seydi Ibrahima Riyahi, Kooku dañ ko doon wax sax Cheikh al Islam, te Cheikh al Islam du n'importe qui lañ koy wooyee. Ginnaaw xam nga luy cheikh, nga xam luy islam. Ala kulli haalin, bu fekkee ne wax nañ nit ki Cheikh al Islam, li nga si déggee mooy kooku jëmm ju kawe la. Kon ñaari Cheikh al Islam yii nii te bokkuñu jamono ci zahir, kenn kii dund ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci zahir, keneen kii tamit ñëw dund ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci baatin, ci ni ñu ko mën a waxee, ndax bokkuñu jamono ci wàllu ay at. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, nga gis ne ñoom ay jëmm yu kawe lañ, ay jëmm yu sell lañ. Kon liñ ci wax rek mooy, wax dëgg Yàlla, ñun gis Mawlana Cheikh Ibrahim doon taalibe Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, même bu fekkee ne ñun xamuñu woon kuy Cheikhu Tidiane, loolu rek doy nañu ñun ñu topp Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu.
Macha Allah, loolu leer na. Mbokk internet yi, lii lañ leen doon indil tey ci seen émission bu mag boobu du Ngëneelu Tarixa Tijaan bi nga xamante ne ñu ngi koy amee ci suñu seen YouTube bi nga xamante ne mooy Kashiful Albas TV. Kon ñu ngi leen di joxaat rendez-vous beneen yoon bu sëriñ bi joxee kàddoom gu mujj. Am na yeneen kilifa yi nga xamante ne ñu ngi fii si jataay bi, ñoom it dinañ joxe seen kàddu ci émission tey bi. Ki nekkoon ci kàddu gi muy seen mbokku taalibe di dofu Mawlana Cheikh Ibrahim bi ñu gën ko xam Cheikh Mouhamadul Bari, moo leen doon présenté émission bi. Ki ñu daloon tey mooy Cheikh Mamadou Deme at Tidiane, Tidiane Barhama. Di gërëm ñi nga xamante ne ñu ngi ci ginnaaw ñëpp, ne ci caméra beeg ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fexe rek nit ñi mën a jot image yi ak son yu leer yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Sëriñ bi, tey su ma la doon wax lan mooy doon sa kàddu gu mujj, lan nga may wax?
Waaw, sama kàddu ji mujj ci émission bi mooy di ñaax nit ñi nañu bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Man ci loolu laay yëngatu, ci loolu laay dal. Ku ma xam ci loolu la ma xam, te dafa nekk li nga xam ne man tànnalu ma ko sax sama bopp. Waaw, ndax man damay wax ne tarixa bi, képp ku ci nekk ba ñu la ci askane ay mbir, na nga xam ne mbir mi du yow, waaye Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane la. Waaw, ku ko bëgg, moom moo bëgg nga bëgg ko. Ku ko téye tarixa bi, moom moo bëgg nga téye tarixa bi. Ndax boo téye tarixa bi, tarixa bi day dem ba mujj moom mu téye la. Te bu demee ba téye la, ala kulli xaalin moo la ëpp doole, yow mënoo mucc ci ay mbiram. Te ala kulli xaalin moom lu mu bëgg rek ci ngay nekk. Te loolu mooy lan? Mooy doon sufiyanke dëgg. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane daf ñu jàngal lan mooy soufisme. Bi ñu ko laajee sufiyanke mooy lan, mu ne sufiyanke mooy ki nga xam ne day topp ndigal Yàlla yi, mu moytandi ko tereem yi ci ni ko Yàlla bëggee, te duut moom ni mu ko bëggee, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Te loolu mooy jëmmi jullit. Kon bu fekkee ne wax nañ la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mooy jëmmi njëriñ, wax nañ la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mooy jëmm ji nga xam ne moom mooy omat nit ñi, teg leen si yoonam njub, ala kulli xaalin kon loolu lu nekk la. Ndax nit ki mën na topp ndigal Yàlla yi, mu moytu tereem yi, te fekk jamono bi mu koy def, bu nekkee ci nit ñi rek la koy def, waaye bu wéetee mu génn ci yooyu. Waaye nit ki tamit mën na topp ndigal Yàlla yi, te fekk moom ci ni mu ko bëggee la ci toppee, te fekk du ni si Yàlla bëggee. Kon nga gis ne kooku day manqué. Waaye Seydi Tidiane moom lu mu ñu jàngal mooy nañu topp ndigal Yàlla yi, waaye nañu bàyyi tereem yi ci li ci feeñ ak ci li nëbb, ni ko Yàlla bëggee moom, waaye du ñun moom niñ ko bëggee. Loolu nekk na lenn ci li nga xam ne foofu lañ koy tënkee. Waaye di gërëmaale tamit mbooleem mbokk taalibe yi, mbooleem mbindeef yi nga xam ne teewoon nañ ci jotaay bi nga xam ne amaloon nañ ko fii di guddi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, bi nga xam ne dimanche bi passé, le 28 bi lañ ko doon amal fii nii, màggal ko fii ci Kër Massar. Maa ngi ci ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne fekke woon nañ ko ak ñi nga xam ne bëggoon nañ ñëw te Yàlla mayuñ leen ñu ñëw teew ko ci ay jëmm. Kenn ku nekk maa ngi koy ndokkeel. Waaye di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng radiallahu anhu, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ziar Baye Demba Sy ak Baye Aliou Kare mi nga xam ne moom it bu fekkee na jotaay bi, waaye dëgg Yàlla, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi. Di gërëm waa Kashiful Albas, di gërëm yow Sidi Mohamed ak mboolem ñi nga xam ne ñi nga àndal. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Cheikhu Tidiane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi toog ak almuxadamal mubaraka Cheikh Aliou Kare ak Tidiane Barhama. Comme niñ ko waxee woon rek ci émission bu mag bi nga xamante ne mu ngi tudd Ngëneelu Tarixa Tidiane. Sëñ Aliou, tey ñu dalaloon fi ki nga xamante ne sa xarit la, sa soppe la, muy Mamou Deme ak Tidiane. Waaye man ma teg si Tidiane Barhama, ndax Tidiane moom bala muy mot foog mu yegg ci Barhama. Kon tey su ma la doon laaj yan kàddu ngay sànni ci tënk, lan nga ñuy wax ci jataay bi nga xamante ne tey Yàlla moom mooy xool lu ko neex rek mu defee ko nu mu ko neexee. Jataay bi nga xamante ne tey Yàlla boole na la ci nga teewee ko tey, lan nga ñuy sànni pour laaxe biir jaamu Yàlla yi nga xamante ne ñu ngi fëglu nekk ay taalibe Seexu Tijaan?
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah, salaatu wasalaam ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabi wa man wala. Ñu leen di ziar bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di sakku ñaan si yéen bu baax. Dëgg-dëgg tey ki ngeen dalal mbokk la si wàllu bu nekk, mbokk la si deret, mbokk la tamit si Yàlla, te bokk si Yàlla moo gën a foor. Ku baax la, ku am yitte bu kawe la, tamit ku am xam-xam la, waaye tamit am jagleel Yàlla, am ndimbal ak Yàlla. Yàlla dimbale na ko ni mu bëggee Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, noonu la gëstoo ay mbiram. Bëgg bi daf ko yóbbu ba bàyyiwul dara si léppam. Boo gisee feeñ waa yaram nga xam ni kii jarul laajte sax, taalibi Tijaan la, ku bëgg Cheikh Ahmad Tidiane la. Tamit yóbbu na ko ba jaral na ko tukki si dëkkuwaay Seydina Cheikh radiyallahu anhu, gëstu si mbiram ba Yàlla may ko mu bind si téere tuddee ko Daarul Miraaya. Daarul Miraaya mooy këru Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Ku delluwaat si téere boobu rek di nga xam ne kii lépp lu muy wax nii loo xam ne am na delluwaay la, ndax xam-xam lu ci gën a rafet mooy xam-xam boo xam ne am na delluwaay. Bu ñu la laajee rek mun ngaa wax ni ci téere sangam laay sukkandikoo wala ci wali Yàlla sangam laay sukkandikoo. Moom lu mu ci bind yëpp lu am delluwaay la. Loolu moo ma gën a neex ci mbiram. Kon nga xam ne ku jàmbaar la, ku góorgóor la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla ko Yàlla dimbale, Yàlla ko Yàlla kattanal si barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Loolu daal lu may doon seede si moom daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah. Seydi Aliou, sa kàddu yi rafet na, ndax nit moom booy seede rek seedeel ci moom ci li nga xam, te loolu nga seedee ñun ñëpp moom la ñu xam ci moom. Wax dëgg Yàlla, ndaw la, waaye ndaw la gi nga xamante ne ku jàmbaare la, ndax damay wax ne xeex na indépendance am ba ak tijaan bi mu téye ko ci loxoom. Tey su fekkoon yow dama lay laaj ne la tey su ma la laajoon lan mooy amuuru tarixa tijaan, ban mbëggeel wala ban cofeel mooy bi nga xamante ne soo ko yëg sa xol bi dafay dund ci Yàlla, loo xamante ne di nga xamante ne lii si Seexu Tijaan rek nga ko mën a amee, amour boobu lan lay nekk?
Alhamdulilah, amru boobu lu ciy jiitu daal mooy ñaari mbir. Comme nu mu waxee ne bëgg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mooy lu ëpp ci cër bi nga xam ne taalibe di ko am ci tarixa bi. Ñaareel bi, doy nañu rek ñu ñekk ci tarixa bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima ci la nekkee taalibe. Loolu rek doy na ngeneel. Bu ñu la waxee rek ban kuréel nga bokk, nga wax comme Baye nu mu waxee woon wa ahzabi wa idaadi. Buñ ma laajee sama kuréel rek mooy Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Kon loolu rek doy na ngeneel bu si nekk. Ànd ak nag képp koo xam ne jàpp nga tarixa bi di liggéey lazim ak wazif ak xadra juma, doo deewaal ak benn bakkaar. Loolu rek ngeneel bu gën a màgg la, ndax pay boo xam ne boo ci duggee Yàlla dina la baal sa mboolem bakkaar, te boo ci duggee nga bugg Seydina Cheikh radiyallahu anhu, boo deewee da ngay deewaal ak wilaaya. Loolu rek loo xam ne wax dëgg Yàlla nit ki mënu ko fàtte. Loolu lu màgg la si ñun, alhamdulilah, macha Allah.
Ok, alhamdulilah. Mu nekkoon ay kàddu yoo xamante ne Seydi Aliou Karé moo ko doon yëkkati pour ñu complété ko émission bi nga xamante ne tey moom la ñu amaloon fii, muy ngëneeru tarixa tijaan. Kon fii daal la ñuy yemandi ba beneen jëmmi jamono, incha Allahu rabbi.
مرحبا بشيخ التجاني الأمينة بقدوم للكون في أزفاء شيخ تجان. مرحبا بشيخ تجان الأمينة بقدوم للكون في أزفاء شيخ تجان. بين مرحبا بشيخ تجان الأمينة بقدوم للكون في أزفاء شيخ تجان. كان للشيخ من كرامات قومنا ظاهرات دأت بهذا الماء شيخ تجان. غارقة الإمام أقطر من أن توصيا أو يأتي بها البلخاء شيخ تجان.
Minhu an kaana taabi'an nahja haadin laysa anhu yaqibahu wa.